النبي والرسول نعم الذي جاد بسول.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant sunu borom muy borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindéef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw ak yéen tey ci seen yóbbalu gàmm, ci ñëwal leen ci tur wii di turu Muhammad. Tur woowu nga xam ne àddina bi yépp xam nañ ko, te it ñu xam ne yonent bi am na ay tur yu limu, am na ñu ko yóbbu sax ba ci junniy tur, am na ñu ko ci yóbbu sax ci 2000 tur, am na sax ñu wax 4000 tur. Sun boroom tuddee ko ci turu asmaullahi husna yi lu mat 70 tur. Waaye boo demee ci aljazuli moom indi na 200 tur ak benn. Waaw, nga ñëw ci Cheikhul Xadim ca muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra wala muqaddamatul xidma, indi na fa lu mat 700 tur ak lu topp, 700 nangam tur. Te xam ngeen ne wa kasratul asmaai tadullu ala sharafil musamma xaaliban, bari ay tur dafay tegtale tedd nga ak loolu. Waaw, kon turam wi nga xam ne mooy tur wi gën a siiw, turam wi gën a siiw moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën a neex di gën a ñëw lu bari ci bu ñuy julli ci moom, tur woowu lañ fa séene waxtaan muy Muhammad. Nga xam ne ñëw na ci Alxuraan ñeenti yoon, ñeenti yoon la ñëw ci Alxuraan. Wa ma Muhammadun ila rasulun qad xalat min qablihi rusulu, ñëw na Ali Imran aya 144. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin, suratul ahsab aya 40. Walladina amanu wa xamilu salihati wa amanu bima nusila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim, suratul qital ñaareelu aaya. Ak Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ba aaya ba jeex. Suratul Fath aaya 29, ñaar fukkeelu aaya ba ak juróom-ñeent. Kon ñeenti yoon yi la ñëw ci alquran. Gis nga ñeenti Muhammad yi sax 92 mooy valeur numérique Muhammadu, boo ko defee ñeenti yoon moo la jox 368. Ñi jàpp ne sallallahu ala Muhammadin li moom 368 la, foofu lañ defee istixraaj bi. Am na ñu wax ne 369 mooy valeur numérique am, waaye ñu jàpp ne 368 moom la, ndax am na alif guñ ci indiwul, loola day jàpp ñeenti Muhammad yii. Bu dee ci ahadis yi turu Muhammad ñëw na ci lu bari. Da nga fekk xadis boo xam ne ñëw na ci Buxaari yu ñëw ci Muslim ak Nasaayi ak keneen ku dul ñoom, ñu jële ci Muhammad Ibnu Jubayr Ibnu Mutim, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii xamsatu asmain ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana almaahi allati yamhu llahu bil kufra. Ba ni xadis ba jeexee, mu ne am naa juróomi tur, man maay Muhammad, man maay Ahmad, maay Maahi. Ci benn riwaaya mu ne am naa fukki tur, daal di lim juróom yii, te mooy ana Muhammad, Ahmad, Maahi, Xaasir ak Xaqib. Daal di ana rasul rahmati, rasul raxati, Rasulu raxati, rasulul malahim ak mooy muxtaf yi. Beneen riwaaya mu ne am naa juróom-ñaari tur ci Alxuraan, mu tudd ca Muhammadu, Ahmad, Yaasin, Taha, Mudathir, Muzammil, Abdullah. Kon gis nga Ahmad gi, Muhammadu gi ni mu ñëwee. Bu dee ci ijma umma yëpp dëppoo nañ ci tuddee ko Muhammad. Gis nga boo ko dee xool miim xaadam del la mu xa, après nga indiwaat miim deel, kon maha ak madda. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo alak neen, moo far neen, moo far kéefër ci maha gi, waaye madda gi moo tàllal dëgg, moo tasaare dëgg. Comme ni ko sëriñ bi indee ci lam yabdu misnal Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi. Allahu akbar. Nee na ku mel ne Mustafa mi nga xam ne mooy Muhammad, ku mel ne moom feeñul ci li feeñ ak ci li nëbbu ci mbindeef yi Yàlla mi as-samad. Bayit woowu maxnaa laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah mi ngi ci biir bayit bi. Waaye loolu taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy bayit ci topp, madda lana al islaama wal kufra maha wa bin nasihati li kulli sama. Gis nga madda lana al islaam wal kufra maha, gis nga maha gi foofu daf caa dëxëñ turu Muhammad. Maha gi ak madda boo ko boolee moo la jox Muhammadu. Moo tax mu ne ci tur wi rek yonent bi moo far kéefër, mooy Muhammad gi, maha gi moo far kéefër, waaye madda al islaam moo ñu jox lislaam. Kon gis nga foofu sëñ bi ni mu fi indee tur wi ci li ma doon wax léegi, maha ak madda, nga xam ne yonent bi moo far kéefër, waaye moo indi, moo tàllal, moo tasaare lislaam. Moo tax benn waykat nee na muhammadun mahal ilahu bi nuurihi ibadan taxaw fil ardi diinihimul kufr wa madda lana al islaama turran falam yasal bihi nasra wa tamkina wal basar wa safar. Kon gis nga tur wi mi ngi noonu, tur wu am solo la, Muhammadu. Moom nag ismu maf'ul la, cant gu fulu, cant gu bare bare, ndax dolli tabaxin wi day dolli maxnaa bi, li anna ziyaaratal mabni tadullu ala siyaaratil maxnaa. Moo tax maamam nag Abdul Muttalib wax nañ ne moo ko tuddee tur wi ba mu ganee àddina ba ca juróom-ñaari fan ba. Am na ñu ne déedéet, bis ba mu ganee àddina rek la ko maamam Abdul Muttalib tuddee tur wi di Muhammad. Lu tax nag maamam tudd ko mooy boobu dafa fekk waajuram génn àddina bi muy ganee àddina. Loola sax incha allah ci lañu war a ñëw tey ci sunu bindub siira. Ñu ne li tax Abdul Muttalib tuddee ko tur wi mooy yaayam dafa mel ni dafa jeeneer, nekk ci diggante nelaw te ak yeewu. Am lu wax ak moom ci moment boobu ne ko ndax yëg nga ne yow yaa ngi ànd ak sangu mbindeef yi. Daan ne ko bis bu ganee àddina nanga ko tuddee Muhammad. Ak gént gi yaayam gént mel dafa gis silsila fidda, ceen bu xaalis génnee ci ginnaawam, am ak cat ci penku, cat ci sowu, benn cat ci asamaan, benn cat ci suuf. Ñu firil ko ne ko da nga am waa gént googu Abdul Muttalib yaakaar naa moo ko gént.
Ñu ne kon danga am doom joo xam ne nii wala sët boo xam ne nii waa penku ak waa sowu danañ ko topp, waa asamaan ak waa suuf danañ ko sant. Kon nag nanga ko tuddee Muhammad. Moo tax bañ ko waxee ne ko waa yow lu tax nga tuddee sa sët bii Muhammad? Xam nga arab léegi dana wax wala te jublu ci doom, li ma sa mayta wala daka Muhammada, lu tax nga tuddee sa sët bii Muhammad te yow saw nit saw askan xamuñu woon tur wi? Abdul Muttalib ni dama yaakaar sama sët bii, dama am yaakaar ñu sant ko ci asamaan, dama yaakaar ñu sant ko ci suuf. Wallahi yaakaaram jooju dëggu na, yaakaaram jooju dëggu na. Am na ñu wax ne déet, ki ko tuddee tur woowu mooy yaayam. Kon Muhammad dafa bari lu ko nit ñi di sant, dañ koy sant di ko santaat. Ahmad nag mooy dafa bari lu muy sant boromam. Kon gis nga ahmadiyatu gi moo jiitu muhammadiyatu gi. Ndax Yàlla lim njëkk bind mooy leerug Seydina Muhammad, mu su jootal Yàlla 700 at. Loolu nag cant la, sujjóot googu sujjóotu cant ñeel boroomam. Sun boroom xamal ña ko jege, ña sës ca moom, ña ko jege, sun boroom xamal leen Seydina Muhammad, ñu di ko sant. Moo tax yonent bi keroog ba mu ganee àddina, ñëw ci àddina, dafa rot rek daldi sujjóot, yëkkati baaraamam. Loola sant sun boroom la. Mu indi ak njub, indi ak dëgg, ñi ko topp ñëpp di ko sant. Naka noonu bu yemal xiyaamee dana dem ci ron oras, mu sujjóotal boroomam, sant boroomam cant goo xam ne nii sun boroom moo ko koy ilham. Tinu nag mbindeef yi, tinu mbindeef yi, te fekk lu jiitu loolu yonent bu ne danañ ca dem ngir sàkku mu tinu leen. Kenn ku ne ne sama bopp doy na ma. Yonent Yàlla Moussa buñ demee ci moom mu ne sama bopp doy na ma, damaa rayoon nit. Yonent Yàlla Ibrahima buñ demee mu ne ah dama am lu ma waxoon. Yonent Yàlla Isaa mu ne leen ah may itam noonu, dañ maa jiiñ ne maa Yàlla. Noohin moom itam noonu, kuñ dem rek nga joxe ngànt bañ ñëw ci moom, mu jug fekk suñu borom ci aras, sujjóot sant suñu borom cant yooyu ma wax léegi. Suñu borom ne ko jugal, tey du bisu jaamu, tey bisu waxal loo soxla ma defal la ko, sal tuxta. Moo tax bu yemal xiyaamee yaqulu kulluhum nafsi, yonent yépp ku ci ne danaan sama bopp, sama bopp. Yonent bi rek mooy wax aw xeetam, xalaat aw xeetam. Moo tax ahmadiyatu gi moo jiitu ci ñaari kër yi. Moo tax nga gis turam di turu Ahmad di rot ci téere ya jiitu woon, nekk nim ñëwee ci suur safi, ismuhu Ahmadu, suur saf. Ak wax gi sunu borom wax Musaa ne ko tilka ummatu Ahmad. Turu Muhammad bi nag, turu Muhammad bi ñëw nag ci téere bi mujj ci téere yi muy Alxuraan. Kon ahmadiyatu gi moo jiitu muhammadiyatu gi. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tur wu am solo la. Allahu akbar. Gis nga tur wi nag, tur wu tedd wii di Muhammad am na ay jagle de. Gis nga tur wi ñeenti araf la: miim xaadam dellu miim deel. Mu dëppoog turu ismul jalaala, te mooy Allahu, moom itam ñeenti leetar la. Gis nga ñaari tur yi kuy dugg ci diine faaw nga wax leen. Ku dugg ci diine war a jóge ci kéefar ñëw dugg ci islaam, faaw nga wax, nga tudd ñaari tur yi, faaw nga ne laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah.
Leen loo fa indi, beneen turu Yàlla woo indi du baax, beneen turu yonent woo indi du baax. Te gis nga ñaari tur yi ñoo tolloo, lu ci ne 4 lettres la. Ñaari tur yi bu ci ne sa ñetteelu araf am na sàdda, sa ñetteelu araf mu ha gis nga miim gi am na sàdda, allahu alif laam laamam ñetteel gi am na sàdda. Allahu akbar. Gis nga sax bokk na ci teraanga ji Yàlla teral doomu aadama, teraanga ji Yàlla teral doomu aadama, doomu aadama ni ko Yàlla bindee dafa yor forme sakk la Muhammad. Gis nga Muhammad bu taxawee, boo bindee Muhammad mu taxaw rek doomu aadama nga. Miim gu njëkk gi mooy bopp bi, gis nga xaadam dellu gi mooy ñaari mbagg yi, miim gu mujj mooy ndigg li, daal gi mooy ñaari tànk yi. Allahu akbar. Kon mbokk yi mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw ñu wëy ak yéen ci tur yi di Muhammad. Tur wu am solo la, tur la wow Cheikhul Xadim avant muy dem ci géej gi li ëpp ci ak njabootam tur woowu la, Muhammadul Kabir, Muhammad Yadali, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Amin, Muhammadul Bachir. La ci sëñ Ibrahima doxoon siiwoon, siiw na, tudd na ñeent ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Bachir, ne koo xam ne koo jur tudde ko ko, danañ xam ne keneen amul ci yow cër ku dul moom. Allahu akbar. Waaye lu neex la, gis nga sëñ Tuubaa dafa neex. Waaw, kon jóge nañ minal xadimi ilal maxdum, jóge nañ ci weeru xadim jëm ci weeru maxdum. Waaw, kon foofu rek lañuy bàggante diggante sëñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Foofu rek lañuy bàggante. Li ma doon wax léegi rek, sëriñ bi yoonu géejam gi, yoonu géej bi dafa marqué sëñ bi. Dundu sëñ Tuubaa dafa am ay rupture. Gis nga sëñ bi bi mu jógee ci géej gi sax dafa sensé tur yi, tàmbali nag Abdu yi ñëw, Abdul Ahad, Abdul Samad, Abdul Xaadir. Allahu akbar. Sëñ bi nam doon gàmmoo sax, sëñ Tuubaa nam doon gàmmoo, nga xam ne gàmm gu jot mu defal ak xasida gàmmoo ko, gàmm gu jot mu defal xasida gàmmoo ko, moo indi jës bu muwaaxibu muqaddamaat mimiya raaya Ahmad Suleyman, nga xam ne bisu jot ci bisu gàmmu lay defal ak xasida gàmmoo ko. Lahu aliya li wajhillaahi daynu sana mustahsanin kulla amin yawma yuxtaaru. Allahu akbar. Maanaam loolu sax sëñ bi bi mu jógee ci géej gi daa changé loolu, daa changé loolu. Léegi nag indi diiwaanu Faydul Baaxil Xaalix, nga xam ne diwaan la boo xam ne ay xasida yi gàmm la, waaye yuñ tënkee rabiul awwal la ak al mawlid ak ya xaroo ca foofu. Kon mën na maa yem fii rek ngir bañ a guddal, waaye incha allah danaa ñëw ak yow ci xasida yu bari yu neex yu yéeme yu sëñ bi tënkee baat bi ñu doon waxtaan te mooy Muhammad. Te moo wax sànq ne la mook Allahu ñoo tolloo ay araf. Sëñ Tuubaa bañ na ko ba Allahu Muhammadu tënkee na ko ak xasida. Allahu Muhammadu moo tàmbali Allahu baaxin karimun, Yàlla mooy aji des ji, mooy aji tedd ji, waaxidun samadun mooy kenn, mooy ki ñëpp jublu, am soxla ci moom tam amul kenn, amul soxla ci kenn. Haadin badihun mooy aji gindi gi, mooy aji fent gi, xadirun wa huwa muqtadiru mooy aji am kattan gi. Lahu sama wal araadi wal hawa, Kama lahul wara wa lahul ahsha wa sadru. Asamaan si Yàllaa ko moom, suuf si Yàllaa ko moom, air bi Yàllaa ko moom, Yàllaa moom mbindeef yi, moom mbir yi, moom dogal bi. Allahu akbar. Ndaw tawhid yu sell. Lahu fuaadi wa jismi saakiran wa lahu xaqdi wa xawli wa fi'li wa mahal kadaru. Sama xol jox Yàllaa ko moom, sama yaram lépp jox Yàllaa ko moom, ma di ko sant. Sama pas-pas, sama wax, sama jëf, lépp Yàllaa ko moom. Moo tax nax-nax samay nax-nax far na. Huwa al ilahu, huwa arrahmanu munfaridan, huwa arrahimu alladi li shukri abtadiru. Kooku mooy wax nag te moom sama xol ak sama jëmm ak sama pas-pas ak sama wax ak sama jëf. Kooku mooy buur bi, kooku mooy yërëm képp ku ko neex ci àddina, kooku mooy càppaacole bi, kooku mooy yërëm képp ku ko neex ci àlaxira. Kookee laay gaawantu jëm di ko sant. Gis nga kon allahu gi mi nga noonu ñeenti bayit mu indi Muhammad gu nag mu indi ko ci juróomi bayit ndax dafa indaale sàdd gi ne muhammadun xayru man. Gis nga ñeenti bayit yooyu Yàlla joo kong la mu indi ci muhammadun xayru man xaabu wa man hadaru wa xayru aatin wa taati minhu lil busharu. Muhammad daal moo gën ña faddu, moo gën ñu teew, moo gën it ñiy ñëwi. Allahu akbar. Moo tax wa taati minhu lil busharu, wa taati dana dikkee lii ñeel ma minhu tukkee ci moom Muhammad moomu al busharu mbégte. Ñu ne xaa mu jël xaa dem dellu gi ne xaasat bidaayatuhu maa xaasahul kurama inda nihayaati maa misal lahu basaru. Mu ne yonent bi ab tàmbaleem rek, ci tàmbaleem, ci njëlbéenam la làq la ñi tedd ñëpp làqoon ci seen jeexital, ñi dox seen parcours ba jeexal seen parcours lañ am. Yonent bi moom ci njëlbéenam, ci départam la am loolu. Moo tax mu ne maa mislan lahu basarun, amul mbindeef u mel ne moom, moom yonent bi. Mu jël miim gi ne ma dal ilaahu lahu mamtadatil fudala lahu huwa al xurwatul wasqa wa huwa al xamaru. Nee na mboolem gaa yu baax yëpp lañ am yëpp ci moom lañ ko jëlee. Mooy al urwatul wusqa, mooy bu mug Yàlla gu dëgër gi, moom mooy weer wi. Ma dal ilaahu bihi ma talabtu uma faaxal muna wali bihi xar safal umuru. Mbooleem li ma doon sàkku ci Yàlla, ci moom la ma ko Yàlla joxee, ci moom la ma Yàlla joxee lu kawe xéwal, ci moom la ma Yàlla joxee ma am dund ko teey, dund ko sell. Allahu akbar. Daal ne daa midaadi wa aqlaami li xidmati man faaxal wara maa bihi lii xaada muxtaru. Li tax man Sëñ Tuubaa ma jël sama xalima, jël sama daa di liggéeyal ki nga xam ne kawe na mbindeef yépp, mooy li ma Yàlla mi muxtaral lam ma jox, lam ma motal ca moom. Kon gis nga naayam fii rek, incha allah jataay yi di ñëw mu wéy ak yow ci tur wi di Muhammad, waaye dinaa la indil xasiida yi ci Sëñ Tuubaa def, yim tënkee Muhammad, am na yim tënkee Muhammad dong, am na yim tënkee Muhammadil, am na yim tënkee Muhammadikal Jamil, Muhammadikal Jamil, am na yim tënkee Muhammadil Mamdu, Muhammadil Mubashar, Muhammadil Mubashir, yooyu yëpp am na, danaa ci ñëw, Muhammadil Muassam. Kon tur wi daal danañ ci ànd ak yéen incha allah sunu kemtulaay kattan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.